Gars yi, bal ba tàkk na. Démb Pro dafa tapp ci kaw taabal bi kay, mu sell mi dafa tapp ci kaw taabal bi. Dànkaafu na ay ministre am ak ay DG wam. Nee na administration bi doxul, gars yi, nee na doxul, amul transparence. Du sama ay kàddu, kàddu mu sell mi la. Dem leen ngeen liir ko, français yu xayra lañ ci def, ngeen liir ko mot par mot. Mu sell mi kay démb daa yëngal aras. Ministre yu bari démb reeruñu, nelawuñu. Gars yi, ci semaine bii ñu warul ñu am na benn ministre bu waroon dem séminaire, annulé na ko.
Naby Vision.
Gars yi, mu sell mi mooy wax de, mu sell mi fàttewul li ko fal. Parce que Yàlla, mu sell mi fàttewul li ko fal. Lii moo tax ñun ñu topp Sonko, dafa dëggu. Gars yi, boo leen yaakaaree ne opposition bi dee na, deewuñu de, dañoo xëm rek. À tout moment mën nañ ximmeliku. Donc jàppale leen Pro ngeen liggéey. Ah, ministre yi nag, ah, xam naa ne moom yàggatul Pro yëngal garabu koko bi, te xam naa ne nii bu gësamee garabu koko bi rek, koko yu bëri dinañ ngodd ci suuf. Jamono ji ministre yu bëri nelawuñu, DG yu bëri nelawatuñu, lekkuñu. Donc liggéey leen. Ah, Pro daal moo ngi xippi ay bëtam di xool. Wasalaam.
Monsieur le Premier ministre defati na mëninam, maanaam fulla ak fayda. Moom nee na ambassade u Amérique, coopération bi ñu wax mooy coopération bu libre, bu équilibrée, fondée sur le respect mutuel et le bénéfice partagé. Waaw, monsieur le Premier ministre Ousmane Sonko dafa ne ñi nga xamante ne ñooy joueuse équipe nationale ya waroon dem États-Unis te ñu bañ a leen visa, ñu toog fii ci Sénégal, ñu def fii li nga xamante ne mooy seen rassemblement bi. Waaw, ndaxte xam ngeen ne ñoom dañoo déposé woon pour am seen visa pour dem États-Unis pour préparer li nga xam ne moo di Afrobasket bi war a am à partir du 25 juillet, donc du 25 juillet au 3 août fële ci Côte d'Ivoire. Bi ñu déposé visa ndax ñoom ambassade États-Unis ñu may mooy 11 joueuses yoo xamante ne dañu waroon def ay renouvellement. Donc ñooñu jotoon nañu am ay visa pour dem États-Unis ba pare, wala voilà, dañ doon beesalaat seen ay visa. Mais ñi nga xam ne ñooñu mosuñu woon am visa, cinq joueuses yoo xam ne dañ leen a refusé. Loolu nag daal di déstabiliser équipe bu Sénégal bi. Ñu mujjee décider ne 11 yi dañuy dem fële, yeneen cinq yi des Dakar ak yooyu. Monsieur le Premier ministre ndax moom def na benn post léegi nii, li mu bind laa leen di tekkil. Donc nee na yëgal nañ ma ne ambassade u États-Unis d'Amérique dafa bañal visa ñenn ci ñi nga xam ne ñoo di membre équipe nationale féminine basket bu Sénégal. Jox naa nag instruction ministre des Sports na annuler purement et simplement stage de préparation bu 10 fan bi ñu waroon def ji fële ca États-Unis. Stage bii nii dinañ ko organiser ci biir Dakar, ndaxte dañoo wax ne ñun dañuy moom suñu bopp. Donc ci cadre souverain boobu noonu dinañ ko def si fi nga xamante ne moo di si suñu réew. Maa ngi wax République populaire de Chine bi nga xamante ne moo may ay dizaines de bourses pour suñu athlètes yi nga xamante ne ñooy ay Sénégalais mën a dem foofu ci Chine pour préparer li nga xamante ne moo di Jeux olympiques de la jeunesse yu Dakar 2026 yi. Maa ngi leen ciy gërëm, di leen sant ci gunge bi ñuy gunge suñu ay athlètes ak seen ay encadreurs. May wax nax ne mu leer naññ, amul benn lëndëm lëndëm.
Naby Vision.
Coopération, maanaam liggéey bi ñu woote wala jokkalante bi ñu woote, mooy boo xam ne ku nekk da ngay moom sa bopp, léppay tolloo, ñu teg ko nag ci respect ak bénéfice yoo xam ne ku nekk danga ciy jël sa wàll. Loolu nag ci lañu fal son excellence président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te loolu mooy li nga xam te ne moo di parti bii di PASTEF. Voilà, te loolu mooy projet agenda national de transformation bi nga xam ne moom la ñu jaay Sénégalais yi fulla. Voilà, donc léegi sénégalaises yi, joueuse basket yi, Sénégal la ñuy defee seen stage ba li nga xamante ne mooy heure dem fële ca Côte d'Ivoire jot, ñu dem defi ji li nga xamante ne ni moo di seen compétition. Nii rek la, fulla rek ak fayda.
Salaam salaam patriotes yi, ci loolee nekk yéen a ngi ci jàmm. Ziar naa leen, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak salaam te di ko sàkku ci yéen. Ambassade États-Unis bi dafa bañal ay joueurs basket yi pour visa États-Unis. Dafa bañal joueurs yi ñi war a dem États-Unis, da leen bañal visa bi. Yacine Fall, encore une fois, je n'ai rien contre toi. Yaay nga te liñ la jox boo ko mérité wul woon, boo ko mënul woon, papa du la ko jox.
Malgré li ñuy wax ci yow yépp, man concerné wu li papa xool ci yow ba jox la ne la yaay ministre des affaires étrangères. Loolu moo ma intéressé, mais le reste intéressé wu ma. Tapel sur la table. Ji nga Donald Trump, keroog defoon naa vidéo wax la ko, day dof doful te doful doful, ginne tongalu ko fan tongalu ko, doful, day nappe, dof bu yor yara la. Visa yi nañ koy joxe wala mu génn. Mënul respecté ñun dëkk bu ñu nekk muy naar yi, mu respecté leen, jox leen cër. Ñun der bu ñuul bi mu bëgg ñoo yeb. Ambassade u États-Unis na lépp lu toog ci États-Unis na génn Sénégal. Amul négocier, amul dara. Donald Trump dof la, dof kenn du négocier ak moom. Ibrahima Traoré mii encore damay jëlaat exemple ci moom. Ëpp ñu fulla, ëpp ñu fayda, te xale bu ndaw la bu juddoogul. Li ngeen ko magee saxaar mënu koo daw. Ousmane Sonko nag moo yee di taper sur la table parce que ñëpp a commencé xadd ci gouvernement bi, ñëpp a commencé maar ci gouvernement bi. Mënuñoo nekk di ci réseaux sociaux di xuloo guddeeg bëccëg ndax yéen ku ñu waruta yab yab ñu koo xamante ne ñoo ko gën domaine yab ñu. Ousmane Sonko kese mënul gérer. Yéen ñi nekk ci ginnaawam, jàppale leen ko, ngeen dimbali ko. Yacine Fall, nga taper sur la table, wax ak waxal ambassade u États-Unis wala mu jénn territoire bi. Waa France ngoog ñeneen dañuy embargo immigré yi fa nekk. Ku ci embargo immigré indi ko na, ñooñu nañ génn suñu dëkk.
Naby Vision.
Mënuñoo nekk nag suñu dëkk bëgg ñoom seen dëkk ñun ñu jóge fa. Nay leer affaire bi, teg leen ko carte sur la table. Président Diomaye keroog ba mu mujjee jënd dafa ne dafa bëgg DG yu fort, ministre yu fort. Kon nag du ma wax ak président leen, yow laay waxal, yow mi yor responsabilité bi. Ci a intérêt nag nga wax ak Donald Trump. Ñii di fi nekk di fi dof doflu nañ fi jóge Sénégal. Nga Sénégal ku fa nekk di dof doflu di bañ sa waa doomu dëkkam ñëw sa dëkk, na génn dëkkam.
Acte bi ci boppam moo fort. Acte bi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko posé, acte bi dafa fort parce que tey dadul loo xamante ni dafa mënatul a continuer. Donald Trump moo dul doon koo xam ne day toog di orienté sam réew, di la wax li nga war a def ak lii laay may ak du ma dakkal nii. Fii am na fi ay bagages yoo xam ne ay matériels américains yi ñoo ko moom. Yow say doomi réew bëgg a dem Amérique ñaan visa, nga ni da nga seppi si 4 personnes ni doo leen may, ñu war a defe ci stage pour waajal lan Jeux olympiques 2026 bi rek. Yaa ngi dégg ngay def yëfi xamadi yoo xamante te moment boobu siin yëkkat na ay dizaine ci visa may la ko. Ousmane Sonko xamal leen ni leen mën nañ koo defee fii. Xam nga ba pare na annulé lépp. Wax Khady Diène Gaye, ministre des sports, ni ko maanaam xoolal, waxal ministre bi nga xamante ni moo géré affaires des affaires étrangères, nañu annulé visa yëpp, bu ñu may kenn visa, nañ ko dakkal, ñu toog ñu defee ko fii. Si kaw loolu siin yëkkati na ay dizaine ci visa may ñu ko. Donald Trump dafa réew comme maanaam dañ ko ni yow nooyi jaamu yàlla, yow yaa ko yore, yow raqu yàlla nga te du dërëm. Xamadi képp a ko jàpp ak lan lu tax ngeen jàpp ni ay malaaka duñ wàcc di defar àdduna bi de. Du ay jinne, du ay xutbu, du ay xawsa, ay banni aadama la yàlla sàkk yoo xam ne ñooy créer àdduna. Loolu looy gëm la, dox jëm ci. Bu leen gëm yi ñu gëm nii yi nga xamante ne Macky Sall moo ko alimenté woon ci dëkk bi, gëm ko, nga xamante ne dañoo jàpp ne yow bu la FMI joxul xaalis doo lekk, bu fekkee tubaab yi lebaluñ la doo dund. Yooyu lañ war a teggi. Afrique mën naa développer, Afrique mbayam mën naa suqaliku, pesam mën naa suqaliku. Afrique nag gëm ni moom mooy defar Afrique. Africains yi ñoom ñooy futtiku ñu liggéey seen dëkk. Sénégalais yi gëm ni réew mi li fi ne ci mbay, li fi ne ci wàllum pes, li fi ne ci maanaam secteur yëpp, ma lépp ñun ñoo ko defar suñu bopp. Donald Trump kon dafa dañ koo dénk àdduna bi, réew na, xamadina, lu ko neex lay wax. Xëy xëy benn suba rek def sa décret, jël nit ñi mel ni yor ay mbalit di signé lu la neex. Mais nag am nañ premier ministre boo xam ne acte bi nag liñ ciy xaar mooy suñu président moom fan la ci toll ak moom nan la, ban acte la nar a teg jëm ci Amérique.
Naby Vision.
Ban acte la nar a teg jëm ci Amérique ni ko Ousmane Sonko di doxalee ni ñun ñu ngi toog di xaar son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ban acte la pare pour def ko suñu digganteeg américains yi. Reewaande képp la Trump.